في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin nak wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo Khidma TV di ko seetaan. Ñu fii nag ci màggalu Serigne Modou Abdoulaye Diop, ñu feggoog Serigne Mouhamadou Lamine Bara Diop di sët Serigne Modou Abdoulaye Diop, yor fii daara ci dëkk bu sell bi di Touba Ngay. Ñu fegg ak moom, ñu mu war ñu wax li nga xam ne mooy dayob dëkk bi ak jëmmi Serigne Modou Abdoulaye Diop bi nga xam ne moom la ñuy màggal bis bi. Serigne Bara, ñu ngi lay nuyu.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Khidma TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jaajëfal, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki àdduna, mbokki Sénégal, di nuyu sëñ Abib bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Bara, ginnaaw bi ñu leen nuyoo ci nuyoo bu am solo boobu, dina tedd boobu, dina lislaam. Sëriñ bi, laaj bi ñu leen njëkk a laaj mooy jëmmi màggal gi ak gan ñi ak daara ji, yan yëg-yëg nga am ci bis bi nga xam ne moom lañ màggal si moom tedd jooju?
Waaw kay, jërëjëf sëñ Abibu ci laaj bi am solo bi. Mu mel ne bis bi moom, wax dëgg Yàlla, bisu mbégte la. Bis la boo xam ne bis bu ràññeeku la ci ñun, bis buñ fonk la lool, ndax day bis boo xam ne la Sëñ Tuubaa waxoon ca maanaam Masaalikul Jinaan rek. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne ñaan day jariñ ki nga xam ne moom lañ koy defal, waaye day jariñ ki nga xam ne moo koy def. Kon bis bi bisub ñaan la. Kon bis bi bu fekkee dañ koy ñaanal sunu maam, mu doon koo xam ne kenn la woon ci maanaam dëkk bi, doon kenn ci yoon wi, waaye doon kenn ci maanaam kër Serigne Omar. Kon buñ koy defal bis di ci am mbégte bu baax a baax, waaw.
Sëriñ bi, jërëjëf laaj am solo boobu. Yan taxawaay ak yan jàngat nga mën a soññaat taalibe yi ci dëkk bi ngir ñu gën a mën a jëriñ ci dëkk bi? Ndax kat yaakaar naa foo xam ne Serigne Omar Diop moom la wax Serigne Touba ne ko dëkk bi kat moom laa mujjee sañ ci dëkk, li ma liggéeyal Yàlla lépp fii, ngërëm li fii laa ko bëgg amee, su ma ko amee fii, bu ma ko amee feneen. Wax jooju rëy jooju, kon nan lañ taalibe yi mën a gën a war a fonkaat dëkk bu sell bi?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin ci laaj bu am solo bi nga wax. Laaj bi day laaj bu am solo boo xam ne ñëpp ko war a dégg, ndax dëkk bi kat damay wax ne doy na sëkk ci maanaam ñu war a fonk dëkk yi. Mooy Sëñ Omar sanc na ay dëkk yu bare bare, waaye ñu ne la benn dëkk doxu ci bu dul Touba Ngay. Loolu rek maanaam dañuy wax ne maanaam ab firnde la ci maanaam ñu war a fonk dëkk bi, war koo jàpp, war ko tee suñ fukki loxo. Man nag damay wax ne la Sëñ Cheikh Mbacke waxoon rek, man moom laay wax ci dëkk bi. Sëñ Cheikh dafa waxoon ne am réew boo ci nekkee te maanaam réew ma mënoo ko, réew boo ci nekkee te mënoo koo génn dem fenn, maanaam bu baaxee ca ngay ne, bu bonee ca ngay ne. Kon képp koo xam ne maanaam da ngaa jug ngir maanaam defar dëkk bi rek, man ànd na ma ak yow ca loolu. Kon dëkk bi moom ñun damay wax ne maanaam gannaaw bu baaxee ci la ñu ne, bu bonee ci la ñu ne, fas ñu ko yéenee gën dem fenn. Képp koo xam ne maanaam da ngaa ñëw ngir dëkk bi wala da ngaa jóg ngir dëkk bi, ñun ànd nañu yow. Kon képp koo xam ne damay wax ne képp koo xam ne ñëw nga fi rek, ñun damay jàpp sunu gan, ñun jàpp ñu sunu nga fi ñëwal. Kon nag taalibe yi nañ xam ne dëkk bi dëkkub Serigne Omar la, dëkk Serigne Abdou la, waaye dëkkub Serigne Modou la, waaye dëkkub doomi Serigne Omar yëpp la. Parce que Serigne Omar ba mu koy sanc dëkk bi, damay wax ne Sëñ Modou Moussa bi mu koy sanc dafa waxoon ne da koy sanc ngir Jumaay Tuubaa. Dafa wax damay maanaam tànn ay góor Yàlla yoo xam ne damaa bëgg ànd ak ñoom liggéey Serigne Touba bi nga xam ne Serigne Touba bàyyee na ma ko. Loolu mooy sababu sanc dëkk bi. Daal di ndigal Serigne Omar mu sanc dëkk bi ak magi taalibe yi nga xam ne ñoo war Taïf, mu sanc ci digg bi nag di Taïf, nekk seen digg, magi taalibe yi wër ko, ñuy bay ay tooli àllarba di ko yóbbu ci jumaa ji Serigne Touba ji. Kon loolu maanaam moo sanc dëkk bi. Ba tey maanaam Serigne Omar waxoon naa ne fii ci dëkk bi la ma doon wut ci Serigne Touba, bu ma ko amul ci dëkk bi du ma ko am faneen. Kon loolu rek doy na sëkk Ñu war a jàpp dëkk bi, ñu war koo fonk, war koo màggal.
Jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yi am solo yooyu nga xam ne loolu rek daa doy sëkk ab liggéey. Mooy li ma liggéey sëñ Tuubaa lépp, ngërëm bi fii laa ko war a amee. Su ma ko amee fii, bu ma ko amee feneen. Ak sëñ Tuubaa li ko sëñ Omar topp lépp lépp, mu ne ko su ma ko amee fii, du ko amee feneen. Ci kàddu yi am solo yooyu, yan kàddu ak yan soññee nga mën a soññ taalibe yi ngir ñu gën a mën a jëriñu ci sëriñ bi?
Waaw, alhamdulilah, comme ni ko sëriñ Mountakha sunu yaakaar ji waxee rek, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Moom sëriñ Tuubaa moom fu ko waaye toll rek mu toll la fa. Kon nañ xam ne fa man ya'mal misqaala sarratin xayran yara, waaye wa man ya'mal misqaala sarratin sarran yara. Lu waay def sa bopp nga ko def. Sëriñ bi moom maanaam loo ko jox rek mu delloo la ko. Sëriñ bi moom amu pay, amu maanaam amu ñëwu bor ndax daa amu pay. Kon nañu xam ne sëriñ Tuubaa doo nga fi ne, sëriñ Tuubaa doo nga fi ne, sëriñ Tuubaa doo nga fi ne. Nañ gën a jàppaat, gën koo fonkaat, rawatina maanaam di ko liggéeyal ak di jàng xasidaam yi. Kon loolu moo fi des ci àdduna, moo fi des liggéey Sëriñ Tuubaa doo nga fi des ci àdduna. Kon nañ ci góorgóorluwaat bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.